Ma jóg génn muy sëñ Modou. Ne ma dellusiwaat ci kër gu Daaru Manaan gi, ne ma dellusiwaat ci moom ne ko waaw sëñ Modou, sëñ Modou Mbàkke de su ma mu ne bisimilah, ne mu agsi, ne nuyoo, mu daal di ko dee jamante bi moom matu ko, sëriñ bi na la wax li ñu fi bàyyi. Ne ba sëriñ ne man ba koy nettali sëñ Modou wax ko ne ko mu ko nee dafa am ñaari gan yooyu sërif yu mbàyyi ci kër gi te waxoon na leen suba, te nee na kenn ka jox na ko jox 140, kenn ka war na koo jox 80, te dara nekk gu fi, te nee na duñ tëdd te loolu fajuwut. Ne sëñ Modou daal koy wax ne ko man de li ma ci xalaat, li ma ci jaaxal mooy dama doon xalaat rek laaj ba xam ndax des na ma mën a nekk fii ma dem te ñëw, waaye bu fekkee des na ma mën a nekk fii ma dem te ñëw de moom jooju aaju faju na. Ne mu ne waaw, mu des na ko kay. Ne ñu toog foofa xaar ko, neen ma daa taal sama oto dellusiwaat xayra ubbi million ak 30 junni, ne dellusiwaat ci moom sukk, ne daal ko ne million bi mooy li nga waxoon ne mooy yeewi ñooña, muy 140 bi ñuy jox kee ak 80 bi ñu jox kee, mooy million bii. Daal ko ne fanweer yi nag dama bëggoon ñu def ko ci yittey kër gi, ma dem ma jàllewaat. Nee na loolu wax, loolu la sëñ Modou wax sëñ Fallu. Ne sëñ Fallu ne ko sëñ Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bët bu xonq cooy de, mu sama bët bu xonq xonqoon na cooy, weexal nga ko tàll, bis ni ki tey nag sa bët dootu xonq. Sëñ Modou daal di wax ne lépp loo xam ne masoon naa koo dogal nit, maa ngi ko dogoon ca xam-xam boobee, ndax xam naa ne lu ma dogal nit te amu ko sama bët dana xonq, te sëñ Fallu nee noon sa bët dootu xonq te sama bët du xonq. Loolu moo waral lu ñu ma sa wax moo ko nangoo ñemee dogu rek dogu ko, ngir xam ne loolu dana am, ndax bu amul rek sama bët dana xonq, te li sëñ Fallu waxoon moom faaw mu am. Kon nag taxawaay boobu moom mooy dogu gi mu amoon, mooy yitte ji mu amoon, mooy yéene ji mu amoon. Kenn du moom nag, ndax taxawaay yi saayir, taxawaay yi batin, tarbiya wu itam da koo def sëñ Fallu ba mu mat sëkk ci wàllu yëpp. Ndax ba mu jeexalee ci Cheikh Moustapha, ba mu dellu seet sëñ loxoy sëñ Fallu, daa door a laxasaayu nag fas yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal. Liggéeyal sëñ Fallu googu nag gisul woon sëñ Fallu yitte woo dara lu may jumaay sëñ Bamba ji, mu daal di samp ay daaraam. Wax na ne ci jamono jooju samp naa fanweeri daara ak yent. Ba ma ko sampee, saa bu nawet bi jeexee damay ànd ak donga yëpp ak la mu doon liggéey ak ña ko doon liggéey ak matériel ba ko doon liggéey, ñëw ci sëñ Fallu jébal ko lépp. Nee na mu ne mu jël la ko ca soob daal may léeg-léeg mu delloo matériel bi, léeg-léeg mu delloo ma dong. Ne am na ci yoon woo sax da ñëw ne ma ak nit ñi nag da nga leen di yóbbuwaat, mënu ma leen dundal kët, mbooloo mi mënu leen dundal, da nga leen di yóbbuwaat kët, du ma jël mbooloo mi. Ne loolu lépp ay kii la woon yoo xam ne da ko daan liggéey di ko jox, te teewul loolu mu daan liggéey di ko jox lépp gisu ci dara. Ndax million bii mu njëkk a am ci mbayam mii te ma tàmbalee ko te wax ne soxna Bousso Dieng da ko ne damay ko sëñ Fallu, da ko ne jox ko lépp. Mu ne ko ah, génn xalaat ne sëñ Modou ne maa xalaat daal di ah waaw soxna si moom li mu wax su ma ko defee nu may def njaboot gi. Ne waaye ba mu yàgg ma daal fab ñeenti takk yëpp rek def sama poche daal dem. Ne suba teel laa ñëw, ba ñëwee yëngal bunt bi ne sëñ mu daal ne sëñ Mbay seetal ki yëngu, ne mu seet ko dikk ne ko sëñ Modou mu ne moom teel na di. Neen ma daal di ak sukk joxe loxo, mu ne ah déedéet, loxo yi suba teel dafa teel di, dafa teel. Ne daal di yor kurusam. Sëñ Modou nee na ma daal di toog ci wetam, daal di lamb sama poche génne 100 000 teg ci kaw ngeenaay. Ne mu xool daal di continuer ci lam nekkoon, ma lambaat sama poche génne 100 tegaat ci wet gi. Ne mu ne cell, ma génne waat 100 tegaat ci wet gi. Ne mu daal ne ah mu waay, ne mu waay nag, ma daal di gaaw song sama loxo ci biir poche bi, génn bi ci desoon teg ca. Ne mu daal di fab loxoom teg ci benn bi, daal ni lii lu mu doon, ma ne ko 100. Mu ne lii lu mu doon, ma ne ko 100. Mu ne lii lu mu doon, ma ne 100. Mu ne lii lu mu doon, ma ne 100. Mu ne million, million. Da nga joxe loxo, andi sa loxo waay, bañ a joxe loxo, andi sa loxo. Ne ma daal may jox loxo, nuyu ma, daal ma waxuma la joxe loxo kat, waaye yow da nga ndékki. Ne daal koy joxoñ ndab li mu doon ndékkee këll ba, ne daal ko ne seetal fee maa fa doon seet, fas fa loo bëgg rek da nga ko am. Nee na ma toog rek, ne ba mu soññaat ma, ma toog rek, ba mu soññaat ma ñetteel yoon bi ne xanaa da nga déglu li ma wax, dama ne nga dem ca ndékki lee fas li nga bëgg. Ne man ko dama xamut lu ma ta fas, ma bëggoon yow mi ma bëgg a fas, yow mi may li may fasal nga fasal ma. Ne mu ne bàjjo bi ak a muus, ne bisimilah, ne ma daal dem jël këll bi ñëw sukk sukkub taxaw. Loolu la sëñ Modou wax, daa sukk sukkub taxaw ba mu tolloo ndab li tolloog moom. Nee na mu fab loxoom dugal ci di bind di bind yàgg mu ne tëf, ne ma demal jëfandikoo na jeex nag. Waaw, nee na ma daal dem lekk ci li ma soxla lépp, daal di fab ab musuwaar bu ma yoroon lal ko, dindi mboolem li des ci cere ji lépp def ca. Ne daal di raxas këll ba naan ko. Ne indi cere joojee bi ma ko ñëwee sama kër dama wut ndox, ne di ko bëti di ko bëti di ko bëti ba muy liddi ko. Nee na ma tayluwaat jeneen cere, daal leen di jox cere jooje ñu siimee ko, jaxase ko ca jooja, weer ko ba mu wow, ne ñu indil ma ko. Ne bari waa na lu ma daan faj ci cere jooje laa ko daan faj. Loolu lépp ay pas-pas la ki positif yoo xam ne taxawaay yooyu yoo xam ne sëñ Modou dafa daan dund di ko wan nit ñi, di ko jëflante ak ñoom. Mu doonoon koo xam ne itam nag li mu defal sëñ Fallu ci liggéey boobu dem na ba bi la session 1963, muy bis bu tedd bii ñu koy wutal tey di ko màggalale. Sëñ Modou ma ne soon na ko màggalal bis bi mu ñëwee jamono. Sëñ Modou ma ne soon na ko màggalal ba mu demee Màkka. Sëñ Modou ma ne soon na ko màggalal bis bi ko sëñ Modou Sa Mbacké wàccee. Leen lu nekk mënoon nañ ko màggal, waaye sëñ Modou jeex gëm jeex ci sëñ Fallu ak dund gëm dund sëñ Fallu di dencu daray boppam, loolaa waral kenn mënu ko wutal beneen bis. Loolu moo waral le 7 juin 1963 bi nga xamee ne muy 14 fan ci weeru Tamxarit, Yàlla dogal jumaa ji mat, sëñ Fallu da ko woo ba mu ñëw, mu woo sëñ Bay Ndaw a ngi toog, man Njaay Bintaa ngi toog. Sëñ bi daal di wax sëñ Modou ne ko xoolal, dama bëggoon nga xool soror yii, boo ñaari soror yii féete soowu, bi ma koy liggéey 7 million moo leen liggéey, te bi may liggéey soro yi, soro bu ci nekk 7 million moo ko liggéey, te joxoon nga ma 7 million ci jot jamono. Ma bëggoon tey buñ xamal la ne buñ doon séddale jumaa ji tey sañ nga koo jël muy sëb cër.
Ma bëgg nga xool boo ci bëgg. Ne mu ne mu xool ba yàgg, ne mu ne ko waaw, kon de jël naa bii fi def montar yi. Ne mu ne ko xanaa du montar yi ak rajo yi ñu takk te xoy xoy ji moo tax ak bëgg addina? Mu ne ko dee du loolu de, dama bëgg lu féete ak yow lu ne damaa gën a lu féete ak yow. Kaddu googee moo tax sëñ Modou Moustapha Fallu papier en tête am mu daan ci teg soroor boobu di ko ci def. Defu ko ci woon ngir ne damay sëtub sëñ Tuubaa, defu ko ci woon ne dama bokk ci murit gi, defu ma ko ci woon ne sëñ Fallu sama baay doon tabax jumaa ji wala nangam nangam. Da koo moomoon muy loo xam ne bu ñu ko doon séddale cër moo ko moom, kenn du ko ci fekk, mu def ko ci. Te itam jumaa ji nag la ci borom waxoon, wax far li man bannaaw bi naa ahar rafiq, wax fir li man amarahum bi jami walil jamihi man ahanahum ala binaa ikalla si bi fallik axtala. Kon loolee ci borom waxoon, bu ci ku ci am ku ci dem ba am ci cër bu toll noonu ci jamono joojee, yaakaar naa ne liggéeyal sëñ Tuubaa mënut a wees loola, liggéeyal sëñ Fallu waajuram ba itam mënut a wees loola. Te sëñ Fall, sëñ Modou Moustapha Fall def na loolee, waaye loolee la mu koy def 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 musta dese dara ci gannaaw nekku sëñ Fallu. Waaye teewul man ànd naa sëñ Murtala mu sëñ Fallu ñu dem fii ci Corniche fekk ko fa. Mu naan sëñ Murtala, man de su ma xamoon ne sëñ Fallu lii la may fayee du ma dese dara. Te wóor na ko ne bu sëñ Fallu yi nekk desewul woon dara, waaye ba tey rek yéene ji ak pas-pas ba ma ngay taxaw ci naan defee na ne am na lu waroon defal sëñ Fallu te defu ko woon. Kon taxawaay boobu ak melokaan boobu, pas-pas boobu ci la sëñ Modou nekkoon. Mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom mu di leen doon tërbiya, mi ngi leen doon tërbiya ci na mu doon tërbiya boppam ci sëriñ Falilu ngir sàkku ay ngërëmam. Ba ñun daara jee ñu nekkoon fee ci ca Touba Aliya, nga xam ne ci tool yi mu gorom la, ndax gannaaw bu mu jógee yemal, yaakaar naa saam yebal la njëkk a goraat ci ay tool. Te saam yebal ba mu cay dem dafa wax sëñ Fallu, dafa waxante daa am lu ko sëñ Fallu sant ne mu mel ni loolu dafay nekk gut. Ne sëñ Fallu ne ko lu ci sa xalaat? Mu ne ko Mbàkke xanaa gàddaay rek. Ne mu ne ko ne sëñ Fallu da ko ne waaw waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day ba mu gàddaayee Màkka dem Madina ci la am la mu bëggoon. Sa maam bi mu gàddaayee fii ci Touba dem Mbàkke Bari ci la am la mu bëggoon. Man mii ba ma gàddaayee Njaaréem dem Dindi gii ci laa am li ma bëggoon. Kon gàddaay boo ko defee da nga am li nga bëgg. Ne ci la sant saam yebal. Kon taxawaayam yooyee ak yitte joojee ak pas boobee mosu caa dellu ginnaaw. Ñi mu àndaloon ñëpp nag di leen liggéeyloo ci Yàlla, noonu la leen daan taxawoo. Ndax bi mu goree Touba Aliya ñu nekk fa, am na fi bis boo xam ne dafa ñëw. Bi mu ñëwee ñu dem siyaare ji lenn ci noonu dongo yi, bi ñu demee dikk sukk ci kanamam, dañ ko doon yéem ci coono yi, daal di ko ne ah ñun de Mbàkke noo ngi jéggulu, ndax barab bi day barabu ban, bu dee oto yu mag yi day baluus. Léegi ñu ne ko nag yoon wi naqaree ñëw gi, ñoo ngi ciy jéggulu bu baax a baax a baax. Mu daal déet, loolu taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy su ngeen ma gisee yokk, su ma leen gisee ngeen yokk te mun leen a ñëw moo ma fi indi. Nga xam ne jamono bu nekk mi ngi dalal sam xel, yow mi nga xam ne yaa taxaw di liggéey te Yàlla rek tax. Jamono bu ne mi ngi lay wan yoon woo xamante ne bii dana la gën a sawarloo, dana gën a nga xam itam liggéeyu fàggu nga gën koo fonk. Loola itam tax ay dem na ci ba am na fi bis boo xamante ne bi dong yi day ndax booba daara yi dañoo tasaaroo ci àll bi, te itam yenn jëwriñ yi amaguñu woon ay soxla. Dëkk bi di Touba Aliya lañ daan toggaloo ñam yi di jëli rek. Touba Aliya ma ngi ca penku Ras de Doli, 100 kilomètre la ak fanweer diggam ak Touba. Foofa la Touba Aliya nekk, waaw. Léegi nag tasaaroo gi dong yi tasaaroo ci daara yi, te ay jigéen ci daara yi di toggaloo reer yi ci biir dëkk Touba Aliya, gone yi di ko jëli, taxoon na te rabi àll yi boobu dafa am ba bu guddee sax bu kii da nga leen di dégg ci teen bi ak yooyu. Léegi nag tax biñ koy jàmbat sëñ bi, sëñ bi ne da ngeen a ragal rek, waaye ku ciy dox guddi ci yéen bu taflee ci wetu ndeyjooram man mi la tafli. Nga xam ne loolu lépp da lay wan kaaraangeem ak pas-pasam bi nga xam ne mi ngi ko àndi ak yow ci su ak teew ak wuute, ba nga xam ne wóor na ne loo nekk yaa ngi koy bàyyi xel ngir xam ne mi ngi lay yëg, mi ngi lay gis, ba lu bari bari doo ko sañ a def. Am na fi ay tawat yoo xamante ne bi ko dongo yi di tawat ngir ne daal dañoo nekk gis ne ku nekk ci daara ba wàcc, soo demee fa nga nekkoon sax ñooñaa lay dimbale, ndax ñoo lay may ay mbubb nga sol, moo lay def nanga, waaye yow day mel ni doo am lu am solo. Sëñ Moodu loola ba ko gone yi wax, dañ ko dongo yi dañ ko waxoon def ko ci ab kaset jox ko sëñ bi. Waaye sëñ bi daa taal otom ba ñëw Touba Aliya, génne piliyaan bi ci digg kër ga, daal di fab ab tablier teg fa, fab ab magnétophone boppam bu mag teg fa, fab kaset bi dugal ci, daal di woo Daam Njaay mi nekkoon général dongo yi, wax ko ne ko dongo yëpp dañu leen wool, lu ci gone tuut tuut nañ ko andi. Ñëpp ñëw daje ci ëtt bi, mu daal di taal magnétophone bi. Gone yi kenn ku ne la nga waxoon nga dégg, kenn ku ne la nga waxoon nga dégg, ñëpp sëgg rek ba bañ mu ne waaw yéen a ko wax de, waaye dama bëgg ngeen xam ne wàcce ak wàcc dañoo niroo waaye bokkunu. Dama bëgg ngeen xam ne day daara ji ku fi nekkati te nekk fi sama ndigal ba ma wàcce la woñ bi da nga xam ne doon nga liggéey, ndax àndaar ji Sëñ Tuubaa yoroon doon ko tibbale ñooñee mu nekkaloon de, àndaar joojee mi ngi fi ba léegi si def la ñooñee doon def mooy li jafe, waaye ku def la ñooñee doon def ñu defal lañ defal ñooñee. Kon da dool bi ne xoolal te itam ni ngeen bu ngeen gisee mbalitum addina mi, ndax daan def bu noor jotee mu ne kenn ku nekk lu sam xel nekk nga yaakaar ne war nga koo mën a liggéeyee na nga dem liggéeyi ca. Nga xëy dañ daan jàng ay métier, ñi dañuy dem jàngi menuisier, ñi dem jàngi maçon, ñi nangam ñi nangam ñi nangam, kenn ku nekk mën a jaay dem jaay fu ne doo nga jëm fa. Su nawet bi jublu nag mu daal di def ab communiqué, ñëpp daji siwaat ñu delluwaat ca tool ya. Loolu nag tax yenn gone yi daal tàmbalee gis koomum addina moomu.
Ba tax buñ wootee rek ñii day naagal di xaw a yéex a ñëw. Waaye keroog sëñ mu daa wax ne nii ngeen def itam, ku ci yebalati ngay yaxantu wala ngay def nara ba nga teg sa bët ci koomum addina moomee, bàyyi lii ma la doon def loo di dàq loolee, danaa dàq loolee ba doo ko jot, boo jël siwaatee da nga fekk lii raw la. Nga xam ne leen lu ci nekk daf ñu ci daan wan yoon yoo xamante ne bii ak taxawaay yoo xam ne di ñu ci dimbale ndimbal loo xamante ne bii kenn ku ci ne da nga ci gën a góorgóorlu. Ba tax na moom alhamdulilah rabbi yàlla ñu ko yàlla fayal. Mu doonoon koo xam ne itam nag maanaam digganteem ak bokk yi rafetaloon na ko rafetalin woo xamante ne bii kenn ku ci ne waxuma la ak njabootu Sëñ Fallu nag, moom njabootu Sëñ Fallu moom da leen a jàppe woon ay sëriñ. Ndax bi mu gisut Sëñ Fallu ñoom la def ñuy jëmmi Sëñ Fallu ji rek. Kenn ku ne ci ñoom muy taxaw ci ñoom, ndax bi Sëñ Fallu yi dem bari na ci njaboot goo xamante ne bii booba ñii dalaguñ jàng, ñii ngi door tàmbalee dal jàng, ñii nangam nangam, waaye ñëpp da leen daal doon Sëñ Fallu ci ñoom, da leen di taxawu kenn ku ci nekk la nga doon def mu taxaw la ca ba nga sottal ca loola. Ku ci war a denc soxna, ku ci war a am kër, ku ci war a nangam, ku ci war a dem Màkka, ku ci war a def nangam, leen lu nekk mu nekk ci rek ba ni ko sëñ bi bëggee woon, nga xam ne bu fi nekkoon noonu la ko yéenee, noonu la ko bëggee woon te mu def ko. Ndax Sëñ Fallu daa waxoon njaboot gi bi mu leen di joxe ne ku ci mokkal alxuraan soo bindee sa kaamil bu njëkk danaa la yóbbu Màkka. Loolu moo waral ba ci sëñ Murtala mu sëriñ Fallu mii di suñ moom, bi mu bindee kaamil mu njëkk kër mu sëñ ma ñaaw si la ci Mbakol, bi mu ko andilee sëñ Fallu, sëñ Fallu da ko ne doo mën a dellu di, ndax dama leen waxoon ne ku bind da ngay dem Màkka te waxtu waa ngi jot, da ngay ñëw waaj dem aji ba ñëw door a delluwaat ca daara ja àggale. Nga xam ne dafa waaj fii daal di aji dellusiwaat door delluwaat Mbakol, bindaat ay kaamilam, defaat la mu war a def ba àggal ca loolu, dikk jàng ba war kii mu doon ko yóbbu Madinatu Munawwara mu dem jàngi xam-xam. Kon taxawaay yooyu nga xam ne moom la sëñ yooyu sëñ Fallu doon def, bi sëñ bi làqoo rek, sëñ Modou moo daal di jël yan booba, daal di taxaw taxawaay yooyu, daal di féete njaboot gi foofa, teg leen foo xamante ne bii nag tegu fa njabootu boppam gii. La sëñ Fallu daan wax naan buñ ko masaa di fàttali ak njabootam, mu ne leen lii ma yor alali sëñ Tuubaa la, njabootu sëñ Tuubaa gii laa koy jox, man cerey jàmbur du ma ko naxee sama doom. Di wax ne ñoom maa leen di defal nii, fab loxoom ñiit ko ca jëba, di wax ne moo leen di ñaqal. Loolee taxawaay boobee loolu la sëñ Fall sëñ Modou def. Ndax noonee sëñ Fall daan def, daana ci dem bay wax waxi wolof sax, daan wax ne xool waa ji soo ne asalaamaaleykum ci kër ñu ne pëkk pëkk ne la keekat doomi diwa, nee na nga ne bërit dajeeg moom ci buntu kër ga jox ko ñaari loxo ne ko yow kër gi sa kër sa bàyyi ko fa def. Waaye daal ne soo ne asalaamaaleykum ci kër ñu ne pëkk pëkk borom kër ga ne ko keekat doomi diwa, ne mu yëkkati sa boppam rek xool la, daal ne wax nga dëgg de, niru na ko de, sa bàyyi def fa dara. Loolu boo ko seetee ci njabootam gii xam ne lam le mu leen doon defal defal na leen ko, ndax looloo xew. Kon taxawaay boobu moom la sëñ Fallu liggéey, moom la sëñ Modou roy ci moom, ba tax njabootu boppam gii kenn ku ci nekk teg na la fam la teg di la jàngaloo ko def la leen, waaye jéemut ci yow dara, ci njabootu sëñ Fallu gi rek la nekk. Mas naa wax fii, bu la masaa woo ngay doom sëñ Fallu mu yónni la sax, fab la doomam ngir mu ànd ak yow wéttali la sax, bu ngeen jógee bay dem day waat doom jooj doomam ba mu jël siwaat, mu ne ko déet, yónnent bi nag doonoo ci dara, sa baay mee la yónni, waaye yow doonoo ci dara, da nga ko gunge dong, doonoo ci dara ngir génne la ci ba nga xam ne maanaam yow amoo ci benn sañ-sañ wala nangam ak nangam. Loolu lépp daan ko def. Mas naa wax fii sëñ Murtala itam ne ko bu ngeen gisee yéen ma def leen fi ma leen def, teg leen fi ma leen teg, mooy yéen lu ma am seen baaya. Daal ne ñoom ñii nag lu ñu am mën a koo xam ne loolu lu am yow a bokk te koo xam ne loo am bàyyi ma, loolu moo tax ma def leen lii ma leen def. Waaye loolee tey nag gannaawam noonu mu lebal sëriñ Fallilu, lebal ko njabootu sëriñ Fallilu gi itam, yàlla ak sëriñ Fallu fay na ko ko, ndax njabootam gi loolu moo tax ñu mel nii ñu mel, doon kii ñu doon taxaw taxawaay yu rafet yi ñu taxawee, dund lii ñuy dund, di ko doxale nii ñu koy doxale. Kenn ñëw ñu kenn ci lenn, ndax lenn lu ci nekk la leen ci yàlla war a defal ci saayir ak ci baatin, sa borom defal na leen ko, te yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a yokk. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bis bii nag ñu jël di ko màggal sëriñ Modou, mënoon nañ ko màggal comme ni ma waxee ci bis yooyu yëpp, waaye defuñ ko. La 7 juin boobu muy 14 fan ci weeru Tamxarit wa, moom lañ ko jëlal di ko ko màggalal. Ca la sëñ Tuubaa amee ak bëggam, sëñ Fallu am ca mbégteem liggéeyal sëñ Tuubaa ba jot ko, moom it mu am ca ngërëm lu toll ni sëñ Fallu wax ko ca loolee mu ko ca wax. Loolu tax njaboot gi ne moom moo jëloon bis bi moom sëñ Modou jox ko waa Daayira Salaam, wax ne ginnaaw mooy mbégteem sëñ Fallu di mbégteem sëñ Tuubaa nañ koy màggal. Màggal googee ñu ko doon màggal, looloo waral bi njaboot gi jógee war a ñaanal sëñ, war ko ñaanal, war ko màggalal, amuñu benn bis bu ñuy tànn lu may bis ba mu tànnaloon boppam ngir di ko sante sëñ Modou, sëñ Fallu di ko sante santalee, di ko santalee sëñ Tuubaa ngir mbégteem jumaa ji. Loola moo waraloon ñu jël bis boobu muy fukki di ko ko màggalal. Kon bis la boo xamante ne bii bis bu am solo la, bis la boo xamante ne bii bis bu rëy la ci lislaam, waaye bis bu rëy la ci sëñ Fallu, bis bu rëy la ci sëñ Tuubaa, waaye bis bu rëy la ci sëñ Modou Sa Fallu mi nga xam ne moo ko yëkkati woon daan ko màggal. Kon njabootam gi mujj wuñ ko mu réer, fii ñu ko teg rek fi la. Kon noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di gërëm sëriñ Jili mii. Wax naa ko léegi ci télévision Touba Tour bi ma doon waxtaan léegi, wax leen ne leen sëriñ Jili mii kat ci nekku baayam ni baayam laxasoo woon doon liggéeyal baayam ba sëriñ Falilu sëriñam ba, noonu la laxasoo woon di ko liggéey. Ñun Touba Ariégé, sëñ Modou daa defoon daara yi, daara ju ci nekk ñetti gone lay am ak ñeenti mag. Léegi su ko defee muy juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit yooyu kilomètre gerte la ñuy bay ak 500 mètres dugub. Léegi sinwaay yi mas nañ faa ñëw benn bis, soriwaay yi mas nañ faa ñëw benn bis di wër tool yi. Bi dikkee ci moom mu yéem leen lool, ndax juróom-ñaari nit daal nu ñuy bayee kilomètre gerte ak 500 mètres dugub jaaxal na leen. Bi ñëwee ci sëñ Modou ne ko waaw, ñun dañoo jaaxle ndax kilomètre gerte ak 500 mètres dugub nu ko juróom-ñaari nit di bayee, xanaa ñii du ñuy nit? Mu ne déedéet, du ñuy nit, ay donga lañ. Waaw, loolu lépp maanaam sëñ bi da ci daan wane yu bare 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 bare. Foofee dugub joojee Miraaran sant na ko sëñ Jiili mii tey di sëñ Modou Sa Falilou mi toog jotaayam tey, sant na ko ba tey ne ko tool yi yow laa koy góobloo. Nga xam ne sëñ Modou, sëñ Jiilay wuti mbooloo ma, mooy wuti matériel ba, mooy wuti mboolem jumtukaay yu ñu ko war a defee ba def ko ni ko bàyyam sëriñam ba bëggee woon, Cheikh Moussa Falilou Mbacké. Kon nag taxawaay boobee ak yitte joojee rek mooy toogaayam bii tey. Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, te lim ci yéene lépp suñu borom may ko kattan mu jëfee ko nu kawe njortam. Noo ngi sant ñëpp di leen gërëm tey jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, lii plateau spécial fii ci kër sëñ Modou Bousso Dieng. Ñu jaajëfal baax baax sëñ Bousso moom Cheikh Amadou Mourtada Fadilou ak sëñ Omar Kane Balla Aïssa mi nga xam ne moo yor programme.
Benno ak UCAB ak Walfadjri ak RTS.